ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 10 fan ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru ut ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga saxal sama xol ci sa diine. Yaa muqallibal qulub, sabbit qalbi ala diinik. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji lekk ji tey sant Yàlla mook aji woor ji tey muñ ñoo yemub yool. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: attaaximu shaakir bi manzilati saaimi saabir. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 9, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 9, timis 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 3, gee 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 4. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 4, di so 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 9. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.